Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakanam bu mag ba. Di am mbégte di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu islaam, di ànd ak yéen ci seen salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey rek sunu salaatu mooy salli salaatan bi salaamin kummilat wa barakaatin raaqiyatin kummilat kamulat ala bni abdillahi abdillahi xaidi xalqillahi lillahi sayidina Muhammadin wa Ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Kon siixa bi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo ko def, di ci julli ci yonent bi, waaye di ko ci tagg tagg yu kawe ak julli ci moom julli gu barkeel. Bay du njëkk wi: salli salaatan bi salaamin kamulat wa barakaatan raqiyatin kamulat. Na nga julli yow sun borom, te julli sun borom ci yonent bi mooy yërmaanem gu àggal gu ànd ak màggal, wala mooy di ko tagg ci al malaul ala. Waaye na nga julli julli gu mat sëkk, julli gu mat sëkk ànd ak sëlmal gu mat sëkk, waaye julli goo xam ni day ànd ak barke bu kawe bu mat sëkk. Barakaaten raqiyaaten kamulat. Julli googu na ànd ak aw yiw ak nafaxaatul ilaahi, mooy barakaatin, na ànd ak raqiya, mooy na julli gu kawe wàccuwaay gu mat sëkk, nga xam ne amul dara luñ ciy xebet. Kon yow Yàlla, Yàlla nga julli julli gu mat sëkk, sëlmal gu mat sëkk, te ba wàcce barke gu kawe gu mat sëkk. Ci koo koy wàcce mu ne ala bni abdillahi abdillahi xaidi xalqillahi lillah. Ala bni abdillahi abdillahi, kooku mooy Seydina Muhammad bi nga xam ne mooy doomi Abdullah, Seydina Muhammad bi nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi bi kulli maani al ubudiyya, ak lépp lu ak njaamu làmbo. Mooy ki ëpp ak njaamu ci mbindeef yi, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, gën ci ëpp ci ak jaamu. Kooku nag mooy ki may sàkkul julli gu mat googu ne ci moom, mooy doomi Abdullahi, di Abdullahi, di jaamu Yàlla, waaye nag doon ko nga xam ne mooy wommat mbindeef yi jëmaleen ci Yàlla. Xam nga yonent bi mooy alxaid, mooy kii wommate jëme ci Yàlla, mooy kii orienté, mooy orienté, mooy jubal mboole mbindeef yëpp jëmaleen ci Yàlla. Moom mooy alhaadi, mooy tegtale ci Yàlla, te mooy xudwa ci boyal. Kon ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillahi, na nga julli julli gu mat googu ci sunu sang Muhammad mi doomi Abdullah, tey jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg, di Abdullahi alxaqiqi alkaamilu fi ubudati, àgg ca foo xam ne kenn àggu ca. Mooy wommat te mooy orienté mboole mbindeef yi jëmaleen ci Yàlla. Kooku nag mooy sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Ndaw tahzim, ndaw tawxiir li nabi. Waaye ak ñu ñam mooy waa këram yu laab yooyu ak saxaabaam radiyallahu anhum. Waaye nag loolu na am fil xaali, fii ci àddina ak alaxira. Fil xaali maali, fii ci xaali mooy àddina, alma al mooy alaxira, wala fil waxtil xaadiri, ci waxtu wi teew nii wala waxtu wi ñëw, fi jamihil ahwaali wa asmaani. Kon julli googu na nekk ci sunu sang Muhammad ak ñoñam ak saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain, ci waxtu wu ne, ci xaal ju ne, àddina ak alaxira. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la. Danañ ci gisee matuk teggin ci ñaan ak sakku Yàlla, waaye dañ ci gis taxkiid, dañ ci gis tanwiix bi ubudiyati nabii sallallahu alayhi wa sallam, dañ ci leeral ubudiyati nabi moom itam ni mu ko fësalee. Waaye dañ ci gis matal kóllëre ci alu bayti ak saxaaba yi. Kon am na solo. Kon Cheikh bi, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo ko way. Nga gis ci.
Biir way yi rek jëm ci julli ci yonent bi, danga ci gis cofeel gi si am la ma am ci yonent bi ak màggal. Julli gi nag julli gu matale la, gu làmboo lépp, boole na ay teggin, boole na maxna, boole na ruu, boole na pas-pas, boole na maqaama. Waaw, yépp am na ci. Kon képp ku bëgg Yàlla ubbil la li tëjoon bi isnillah, na ngay sur de salaatu gi te boole ko di sëlmal ci yonent bi ak barke ci moom. Day xëcc wërsëg ci wàllu, day xëcc barke ci wàllu wërsëg ak xam-xam ak xaal, di meral ci barke albarakaat raqiyat kamila. Kon siixa bi am na solo, képp ko soxla day laabal sa xol ci sàggante ak ngistal ak naw sa bopp. Kon salaaxul xaali mi ngi ci fil xaali, salaaxul xaali wa maali. Ku bëgg a ëmb yiw àddina ak alaxira, na jëfandikoo siixa bi. Kum neex di ko sikkar 11 suba ngoon, wala 66 suba ngoon, wala digg doomu 33 suba ngoon, wala njëkk nelaw, wala 100, wala 313, wala 1000. Lii ma wax, kum neex nga di ko sikkar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala siixa bi di ko baril ngir topp yonent bi ak sàkku yiw ak ñaan. Siixa bi di ko baril ngir sopp yonent bi ak sàkku yiw ak far bàkkaar ak Yàlla dolli ay leer. Am na jeexital lool ci nafsu ak ruux. Képp ko soxoo ci dëgg ak selal, faaw li nga bëgg danga ko am. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Kon mën nañu yem fi beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.